Mais tey bi ñu la fekk si fii sa fief tey, nga am loo ñuy wax ci koo xamante ne dañu woon day xar géej gi. Àdduna yëpp yëngu, Sénégal yëngu, mu naqari woon la loolu, nga def ci ay vidéo un peu partout. La nga waxoon daanaka dafa ñëw. Lan moo waral loolu ak foo ko tegoon ba xamoon ni lii dina ñëw tey?
Lii dama ko gisoon. Xamoon na ma ko. Xamoon na ma ne du def dara. Ndax mag ñi tamit seetaanu ñanu, bàyyi ñanu noonu. Kunkande bi mu taxawee ne daxa xar géej gi, fa la ko teg? Ndax da doon ut bës. Waaye waxoon na ma la keroog ne la ba ma kaa waxaat, damaa toog. Dama toog. Jàmm laa paix la wax. Macha Allah, fi toll nii ba ma rexee ma ginnaaw ba nag ndax may wax daaxul. Kunkande nag dañu bëggoon a offensé nun lébu yi. Yàlla weer na ko. Du gis naa ni mu demee. Kon dañ naan alhamdulilah.
Waaye loolu la ñu gis parce que dañu gis ni que biñ fi daan ñëw dañ la daan fekk nga sol yi ay yére yu rouge la, yi beneen façon yére, couleur bu nekk jaune. Genre quoi, nga wax li nga xamante ne naqari na la. Ba ku la xool xam ni kii li muy wax ni da ko fa metti. Tey ñu ñëw fekk la nga vêtu tout blanc.
Waaw.
Voilà, lii jàmm lañ koy mën a tuddee.
Dëgg la.
Ndax la nga waxoon dafa dellu si.
Dëgg la.
Moo tax nga génn fi tey.
Ma xol a sedda. Tey ba ma amoon million dama leen a may. Ndax baa ngeen fi ñëwee keroog di ngeen fekk ma mel colo melin ba xamante ne nii. Mënu moon a sax wax boobu ma xol ndax jeex. Booba kii bëggu mu woon rek la dul def ko lii. Te bésab tey bii la ma doon xaar. Waaw. Bés a ngi si bés nag, kaaka bu yaakaar ne nag leneen la. Waaye na def attention. Te xam ne lébu yi, lii rek lay doon xaar si moom. Waaw.
Waaw, léegi looy wax ci ñeneen ñi nga xamante ni xam naa ñu ngi préparé leneen parce que lii dafa yomb. Dem ci ba benn instant après, bon voilà, mu jeex, ñu wax ko ni nëpp nëppal ko mu dañ. Ñenn ñu koy waajal di dox ci xelu sénégalais yi. Di wax lu nit ñi ba seen xol yi di tàng. Yomb gi mu yomb nii, lu tax, lan moo tax loolu ñu koy bàyyi muy continuer rek quoi?
Loo xamal lan moo ko andi? Mooy ka def dara in teg la siw yoon. Yoon wi moo la lan? Mooy ña dóor la ba la bëgg a dee.
Dóor.
Waaw, dóor. Parce que kaa fi tëj suba mbokkaama kaa tijji. Waaye ka def naka sa du u dóor ko ba subaa du def dara. Wallahi dootuñu ko def. Ndax Sénégal at ma jot rek ax la bees li fee génn. Maanaam daal ñi la ut bës si Sénégal lañ kaa utee. Lañuy tere dem Mali wala Côte d'Ivoire.
Ah, dóor yooyu moom ndax wóor na e dóor?
Ma ne kaa gis nga la tax lébu yi nit ñi ragal ña. Ab lébu baa sàccee si moom, xam nga naka la laa def? Da laa dóor ba pare yóbbu la serle si géej. Ban xëyee dañaa àgg rek indi tëral si tefes.
Mu dee.
Waaw, fekke dee na. Kaka dóor inna lébu yi la. Jeex na, pare nay si. In jëlin yóbbuñ suuli. Moo tax demal Yoof, doo fa gis ab sàcc. Xar yi si biti la yaa final. Lébu mel noonu. Lébu benn bopp la. Lii ko commencé Tubaab Jalaaw ba Ngor, Wakaam, Yoof. Benn bopp la. Bàkkoo la xam tey jii ula daane sa mbokkam lébu moo laa farul de. Waaw, waaw.